Non, boo ko gisee xam ne pare na. Xale la te entraîné na te daa verse ba yàqu. Moo tax moom soxluñu.
Kon boo koy tooñ nga ne ngay doon.
Na dem rek nokk waaj, amul xalaat. Non, du neex. Fii Malika la, ñu am nañ lépp, yaa tout.
Da ngaa bëgg mu def comme li nga defoon le trois.
Wala lu ko gën a yomb.
Adversaire bi amay daan.
Waaw, non, kooku doomu raam la, man doomu raam la, xam naa ko. Waaw, mais sa waay da koy daan. Loolu méttiwul. Waaw, man instant yii booy ma tëgg nga xam ne bëgg a bëre ak man. Booy bi ci bëgg a bëre ak man. Waaw, maa ngi dégg ñëpp. Mais booy bu bëgg a bëre ak man, booy yi mag siiwuñu. Dañ dem buddu Sandaga, ñu xam ne rond-point Sandaga.
Mais sa diggante Caatu Ngéwél bu indi avance nga lekk.
Ma noq ko lu neex.
Xale bi day bëre de.
Man damay bëre, damay xeex, dawuma dara. Maa ngi nii. Waaw, ibi naa buntu promoteur yëpp. Surtout waa Alburax, ibi naa leen porte ñëpp promoteur. Parce que instant ku bëgg sama combat pare naa. Koo ma jox ma noq ko fi mu ne nii. Maa ngi kontaanee so tam.
Waaw mbokk yi, kookoy Jànkalaar. Taxawal. Nekk na ku ñu présenté Ñagas. Ñagas, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sama maa ngi lay fay.
Naka taw féexi baay?
Waaye sant Yàlla bu wér. Ginnaaw bañ sant Yàlla jël seen bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Thierno Abou Sow, ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa Yëmbal.
Mais tey sa doomu nday xewle, ñu gis la fi.
Waaw, Pambay sama mag la. Sama mag bu baax la. Depuis maa ngi moom, depuis ba may nekk ndongo daara la ba léegi. Waaw, bu xewlee kon dama war a teew.
Mais mi ngi bëre combat bu am solo si carrière am.
Waaw, mais moom ñun xam nañ li ne si moom. Frontière xam nañ ko tamit. Mais dañuy ñaanal Yàlla Pambay suñu borom suturaal ko, may ko ndam.
Mais côté état de forme dañoo gis muy dégage état de forme bu doy waar. Waaw. Kooku loo leen liggéey la wala?
Waaw, liggéey la. Da koo liggéey, wax dëgg Yàlla, daa ma da daj ay coono yu métti. Ñun ñëpp dañoo xam ne da daj ay coono. Di ko ñaanal suñu borom, Yàlla ko suñu borom suturaal tamit.
Waaw. Mais boobu léegi lan la gaa yi wax si yow?
Man Siteu bu Fass taxaw na, man Siteu bu Fass.
Yaa Siteu bu Fass men.
Waaw, Jeunesse Production ñoo taxaw.
Siteu bu Fass ndaanaan la de.
Ndaanaan la, mais mu ngi ne si ligne bi di dagg yaramam rek.
Maa da ngaa bëgg a jaar moom fi nga jaaroon yeneen adversaire.
Non, man maa koy jaarale fi ma jaarale ñeneen ñi.
Loolu du yomb de.
Non, dina yomb. Yow xam nga ma. Waa Malika sax yaa ma fekk sama dëkk Malika. Dèjà waa Malika dañ maa ñaax, dañ maa yónni. Waa Yëmbal nag waxuma leen. Waa Mbaaw ñëwaguñu. Kon Siteu du ma téye. Gis naa ko nag muy wax si laan bi rek di dagg yaramam. Waa di profité di santaat sama président bu baax Abdoulaye Ngom, ama fayam. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax, sama mag bu jigéen ama seen fay. Baba Amdi Moustapha, maa leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ñaanal tamit sama grand Akim Fall. Moom kese moom mooy jàppale sama lamb, moom mooy jënd ay borom jigéen. Akim Fall aw ma fayam, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di wax kontaan naa ci moom. Di ñaanal sama doom yaay bii, Yàlla may ko ndam.
Ah, est-ce que dina yomb?
Yaa ko de. Da ngeen ma war a seetiwaat.
Non, nañ ko def yow.
Waaw, seeti leen. Incha Allah.
Loolu am na solo, koo koy jaxas. Cey lii. Kooku mooy Aliou Fat Fat. Vainqueur Caatu Ngéwél gi. Mbokk yi, ndeysaan. Kii moo daje woon ak Albarka Kayre. Kii moo daje woon ak Caatu Ngéwél gi, mbokk yi. Loolu am na solo. Cey lii. Ndeysaan. Ndeysaan, Aliou ñëwal. Ndeysaan. Ndeysaan, demal nekk kër. Laa ilaaha illallaah. Loolu am na solo. Ndeysaan, cey lii, kookoy Aliou Fat Fat. Waa gis naa Boy Jaxaaw ànd ak moom. Loolu am na solo. Ndeysaan mbokk yi, cey lii. Kookoy Aliou, ndeysaan. Loolu am na solo mbokk yi. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Dëgg dëgg wan, ndeysaan.
Pambay. Dëgg neexul, Pambay ngoog.
Loolu am na solo. Gaa yaa ngi bolok. Waaye gis naa fi champion yi. Maa ngi fi seen Aliou Fat Fat.
Maa ngi seen jàngalaate ginnaaw.
Waaye bul fàtte ni booy njaxas mi ngi fa la.
Waaw, loolu am na, maa ngi fay gis Molo.
Billaay, loolu am na solo. Ñu ñëw soutenir seen doomu ndey.
Bilaay, ñu ngi soutenir ko am jom.
Billaay, mu jëm ci journée bu am solo, mbokk
Ñu ngi soutenir jàmbaar.
Ah.
Booy raxasu noonu.
Pambay mbërum dëkk la de.
Pambay jàmbaar rek noonu.
Lii daal day firndeel ni Pambay mbërum réew la.
Ah, loolu am.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Gaa yaa ngay jaayu.
Maa ngi gis muy dégager mobilisation.
Gaa yaa ngi jaayu.
Mobilisation bu doy waar la seer.
Waaw.
Ndeysaan. Waaye maa ngi fi gis Jinne Mbay. Maa ngi fi gis Jinne Mbay. Ndeysaan. Cey
Xale xewal leen ma.
Kon boog Ndeysaan.
feebar ngeen dem. Ku lii ngeen dem.
Cey lee.
Yàlla na Yàlla fay seen xol.
Amin waay see boy. Ndeysaan. Oh. Cey Pambay, jóg leen. La ilaha illallah.
Waaw.
Ndeysaan.
Pambay waay. Ah.
Ndeysaan.
Yaa man, yaa bu doole. Yaa gën a féete xale. Li mu bëre xam naa ko.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Man naka. Ama tàgg sama yaram, ama tàgg tey sama yaram, ko yaa mën tey yaa mën doole.
Ndeysaan. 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 Cey lii. Gaj gaj jël. La ilaha illallah. Loolu am na solo.
Génn nañ fi, kenn xaju. Waaw, ñu bàkku lu am solo, ñu ngi bàkku lu am solo. Waaw.
Est-ce que lii nga adversaire beeg ndoxtu bëri yi nga xam ne dajale na ko?
Non, ñun waaw, yow maanaam man champion yu ma am fii nii, yu ma am fii nii sama écurie ak yu ma am fii si koñ bi fii nii, nga naan ma ay ndoxtu bëre.
Écurie Jumboori la ne de.
Waaw, yow xanaa doo xalaat yow fii la Aliou Fatfa dëkk.
Cey lii.
Fii la Ndiaye Diène dëkk.
Cey lii.
Ah, fii la Puy de dëkk.
Cey lii.
Fii la Yamou Sarr dëkk.
Cey lii.
Fii la Boy Tukulóor dëkk. Suñu mag, suñu papa.
Yaa ngi
Ah. Ñun déggoo ma de, ñun déggoo ma, dama lay wax, dama màggee si ñetti ñii. Ku si mel ni Boy Tukulóor. Ku si mel ni Fatfat bu mag. Waaw, ku si mel ni Kulu. Ku si mel ni Ndiaye Diène, Tafa Diène. Waaw, Boy Diène. Ñooñu noonu, barki Seydina Mohamed, ñooñu su ma ragalee wala ma yóbbu leneen. Non, dañ maa war a rendi quoi. Si gàttal laa la wax.
Côté mobilisation, fan ngeen ci toll? Côté mobilisation, fan ngeen ci toll? Ndax dañuy gis sa adversaire sax bu ñëwee arène nationale da koy duy.
Waaw, côté boobu balaa ma faa ñëw, dafa am lu may wax chaque jour rek. Damay nuyu sama coach yi quoi. Chaque jour dama koy wax, aw ma seen fay. Waaw, di sant Abdou Seck bu baax. Waaw, di sant ki nga xam ne moo taxaw ni sama ginnaaw, Saliou. Waaw, di sant Alliance. Di sant Kamdoy. Waaw, di sant coach yëpp, su ma limee damay juum. Di sant Omaro. Waaw, di sant coach yëpp. Man li may wax chaque jour rek, kuy sant na sant coach ak mbër. Ñooy base bi quoi. Man mbër ak coach kese laay sant. Waaw, mbër ak coach kese laay sant. Waaw, maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di santaan nag sama booy. Waaw, sama booy sonn nañ si làmb ji torop. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Su ma waxee rek damay jooy quoi.
Ndeysaan, oh.
Sa booy.
Ndeysaan, loolu am na solo. Loolu am na solo, mbokk yi. Xol bi daa fees. Kon mbokk internet yi, rendez-vous.
Waaw, damay kii quoi, di ñaanal Boylo. Boylo.
Boylo mel.
Waaw, Boylo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, presque combat bi yëpp ñoo ko ànd di contact, mu waroon bëre si bis bi.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla teg ko benn natt bu ndaw. Mais dañ koy ñaanal Yàlla mu wër ak jàmm. Delloo si fu mu nekkoon quoi. Mais di sant mbër yëpp quoi, gis naa duñ ma taxawoo. Di sant gars yëpp, ñoom Pulum, ñoom Boy Joxaaw, gars yëpp. Waaw, di sant Aliou Fafat, di sant ñëpp quoi. Waaw, maa ngi sant bu baax. Waaw, gars yi jàpp nañ si bu baax quoi. Waaw, di sant ñëpp.
Ndeysaan, oh, xol ba fees na. Mbokk internet yi, comme ni leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Ñi ngi woon fii tey ci diwaanu Malika. Li ñu fi dajale woon mooy open press su Pape Mbaye. War a bëre nag journée boo xam te yaakaar naa ne journée bu am solo la ci carrière am. Diggante mag Frontière numéro 2, kooku Diouf production moo ñu fi woo fee ci arène nationale. Kon naa leen rendez-vous bi.